Raisonnable surtout. Mais man, je suis contre la restriction de certaines libertés, te loolu mu ngi continuer ndànk-ndànk, ñu ngi koy installer. Te loolu nag fi mu jëm mooy vers une dictature boo xamante ne rampante.
C'est sûr. C'est sûr.
Te loolu bu ko Sénégalais yi nangu, man loolu laa.
Doy na waar.
Dégg nga, loolu tax mu ne y a pas matière à s'opposer.
Waaw.
Y a pas matière à y a pas C'est-à-dire un premier ministre
Y a pas matière.
à marcher.
Hein, y a pas matière à s'opposer dans une république comme le Sénégal.
Doy na waar. En tout cas
Est-ce que jàppul ne opposition
Kooku xam na li mu bëgg de. Kooku xam na li mu bëgg.
Dañoo xaw a calme rek.
Non, kooku xam na li mu bëgg te jonj na nit ñi li mu bëgg, wax na nit ñi li mu bëgg.
Moo tax.
Kooku dictature la bëgg.
Doy na waar, Aja Aziz.
Très bien. Fodé, pacte bi daanaka bëri na coow, ah, te xam naa ne coow li moom dina continuer parce que comme ni ko grand bi waxee tey jii nii, signé nañ ko te signature boobu noonu engagé wu leen sax daanaka ñoom kese, ndax travailleur si ginnaaw ñoom aussi dañ leen engagé. Te suñuy sart dafa am lu mu wone, lu mu leen may, mooy koo xamante ni xëy na am na sa liggéey loo xamante ne nii neexu la si nga mën ko manifester, muy grève boobu noonu boo déposé préavis. Mais est-ce que piège bii nii nga xamante ne nii ñoom bu fekkee ne dañ leen a piège dugal leen si, duñ gën a lor travailleurs yi? Mais également aussi bu fekkee ne pacte boo xamante de trahison la wala pacte boo xamante ni pacte complot ak état bi foofu aussi, est-ce que duñ fa gën a jaay, duñ fa gën a faagaagal travailleurs yi?
Complot la gën a
Yàlla nguur suy daanu.
Oui.
Xam nga ñan ñoo koy daaneel? Syndicaliste ak presse.
Ouais. Surtout loolu.
Ñii ñoo lay daaneel. Ñi fi daanu ñëpp ñii leen daaneel. Xam nga dafa am loo xamante ni man Ousmane dama ko bëgg nag. Am lu tax mu bëgg ko? Dafa nit ku yeewu la.
Daa amoon politique.
Waaw, dafa yeewu. Yeewu teem gi nag peut-être bon suba mën na koo dugal ci loo xam ne mën na cee bañ a Mais nit ku yeewu la.
Du yeewu. Bu éphémère la.
Loo mënta wax, nit ku yeewu la. Parce que yow boo fexee ba nga xamante ni nii ñoo ñi la xam nga dafa dama doon dégg mu naan ñun kenn duñu teg pression, kenn duñu teg pression. Mais man gëm naa ni ñoom ñu ragal pression la, dañ ko ragal, ñemewuñ pression. Tey jii boo demee yow ba syndicaliste yi ñu mën a signer pacte boo xam ne dañuy toog 3 ans, 3 ans du ñu wax. Yaa ngi dégg? Loolu boo ko réussir teg ko, am nga tuuti jàmm. Nga fexe ba ñenn ci presse yi nga xam ne jàpp nga ni li ñuy wax dafa contre ak yow, nga fexe ba tëj leen. Waaw, sa waay, léegi yow kan mooy waxati?
Ak opposants yi.
Ne ko kenn du waxati.
Opposants yi gis nga.
Ñiy wax ci opposants yëpp.
Ñiy wax ci opposants yi, boo paree ci chroniqueurs yi, nga ne léegi ñi nga xam ne ay milliardaires ñoom ñu ñëw toog, xamoo fooy mujj ak ñoom. Loolu soo ko réussir mooy li nga bëgg, xam nga ko.
Xam na li mu bëgg de. Xam na li mu bëgg de.
Léegi nag man damay laaj syndicalistes yi, ñoom ñan la ñuy waxal ak lan moo tax ñuy syndiqué wu? Mooy askan bi. Askan bi, parce que boo demee ci wàllu santé wala nga dem ci éducation wala nga dem ci social, ñoom dañoo taxawal pour liy naqare askan bi te mënuñu ko wax, ñoom ñuy taxaw di ko kaasal askan bi. Loolu mooy yëkkati syndicaliste. Léegi nag yow naka nga mën a taxawee di am ñenn ñooy waxal ci yenn structures yi, am ñoo fay waxal, yow nga ñëw taxaw daan ni man 3 ans dinaa signer, du ma wax. Mais loolu xel nanguwu ko. Man moo tax bi ma déggee ñu ne signé nañ ko, tey laa am occasion pour doog cee wax. Dama nit ñi dañuy caaxaan. Dañuy caaxaan. Et puis yow naka nga mën a, man premier ministre nan la mën a def sax moom ba réussir gars yi ñëw signer ko loolu? Man loolu problème la ma def man.
Ah, mais nag du ñëpp, ah. Du syndicat yëpp, am na ñoo xamante ni dañu signé wuñ ko.
Da non, kenn xoolal, même ñi ko signé du ñu dem. 3 ans du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Suba da ngay gis santé bi day am problème, gars yi dañuy génn. Mënuñoo muñ. Mënuñoo muñ. Beneen bi, man li ma jaaxal mooy dama naan projet bi, ni ma ko doon déggee autant mu jaral nit ñi di génn, di dee, di ñàkk seen bakkan, di dugg ci kaso. Man jàppoon naa ne bu ñu yegsee ba teg solution, parce que maa ngi fàttali ko El Malick bi mu ne président Macky Sall livre solution bi bu ko tijjee rek.
Régler problème.
Régler problème mu Sénégal.
Loolu de wax.
Waaw, léegi yow bu fekkee da ngaa yor livre boo xam day régler problème mu Sénégal, c'est pas l'appel ngay jël ay nit ñu lay signer 3 ans pour ñu bañ a kaas, parce que yow dafa mel ni boo leen bu ñu la signer 3 ans pour nga bañ a kaas, mooy 3 ans yooyu am na ay problèmes yu war a am.
Ah oui.
Waaw, yow boo ma nee léegi signer ma fii ak 3 ans doo kaas, mooy man ci 3 ans yooyu xam naa ni seeni problème mënu ma koo régler te bëgguma ngeen kaas.
Déjà mënu ko régler, loolu tax mu Lebi xaalis chaque fois pour fay salaire.
Loolu la. Man foofu rek laa ko gisee. Léegi nag man damaa jàpp ni moom premier ministre Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, nañu fexe accepter syndicalistes yi di grève pour ñu xam lan la askan bi soxla, ñu mën koo faj. Mais su fekkee dañoo bëgg a toog tëj seen làmmiñ ndax signature, ñu toog jàpp seen jàmbur 3 ans, presse bi tëj jàpp seen jàmbur 3 ans, jàpp naa ne su boobaa liy naqari askan bi duñu ko xam.
Doy na waar, Aïcha Fouti. Ne ko
Moo tax damaa jàpp ni pacte bi, seen signature yooyu nañ ko taxañ ba mu jekk, ñu dem teg ko fële te continuer ci logique bi ñu nekkoon.
Man loolu laa gëm, mais man gëwuma réew mu muy dem sans syndicaliste yuy taxaw di def seeni revendication. Moom premier ministre Ousmane Sonko, lan la woon? Du syndicaliste? Pourtant lu bari da koo kaas impôt et domaine ba am ko tey. Est-ce que suñ ne ko noppi la woon wala ñu ne ko signé, ndax dana ko nangu? Man nag li may wax rek tout le temps, dama koy wax opposition bi, di ko wax ñeneen ak ñeneen, fulla bi premier ministre Ousmane Sonko am moom ci jëmmi boppam, ba lu mu bëgg a def da koy def. Fulla jooju, man Fodé mii toog du ma ko ëppale.
Mais accord Accord yi nga xam ne signé nañ ko si, donte comme que du syndicat yëpp moom ñi nga xamante ni signé nañ ko sax, accord yooyu, est-ce que jàpp nga ne aussi dinañ ko respecter comme ni ko président waxee, nee na dina fexe gouvernement am dox si ñu respecter accord yi nga xam ne signé nañ ko si pacte bi?
Keneen nit waroon nangu mu ëppale la ko.
Ndax jàpp nga ne loolu moom dina ko réussir au moins?
Waa léegi ci naka lañ koy réussir? C'est-à-dire man soo may wax, man tout le temps dañ may wax projet bi, projet bi, man leen léegi projet bi d'accord, solution bi d'accord, mais ci naka lañ koy defee?
Lan
Yow nee nga ñun li nekk suñu biir réew dinañu dundal ñun. Ñun am nañ lu ressources yoo xamante ni jarul ñuy dem fenn di jéggaani. Yaa ngi dégg? Mais da nga may wax ressources yooyu ci naka lañ koy utiliser ba ñun mu mën ñoo dundal li ñu soxla, ba war a mën a génn sax dem jaay bitim réew. Mais ba léegi waxoo ma man naka lañ koy defee. Da nga dema rek am na fi taabal ji, soo ma nee mi ngi ci biir kër gi, dañ cee war a toog te gisaguma ci ay tànk, mais da nga may wax naka la ñuy def ba mën cee toog, wala buñ ci toogee du damm. Mais yooyu yëpp doo ko dégg. C'est-à-dire moo tax man dañoo réer quoi. Man xaw ma ñoom actuellement mënu ma leen ni année bii ba année bii fii lañ jëm. Xam nga génn nañ 2024. Ñi ngi ci 2025. Ci biir 2025, janvier 2025 ba décembre 2025, fan lañ jëm?
Donc da ngay laaj Mame Bouba Diagne fan campagne agricole bi fan lañ ci toll.
Fan la Naka Fan la ci
Fan la toll?
Nawet bii ñuy wax Voilà.
Suñu chiffre.
Nawet bi léegi mu ñëw.
Nawet bii ñuy wax tam mu nekk seen nawet ren. Waa léegi man boobu ba léegi maa ngi dégg ñu ne ñu ngi ciy def ay jéego. Te man ma dëkk foo xamante ni man Man ma dëkk foo
Loolu mooy essentiel bi.
Fodé nee na te nawet bi ren nekk
Waaw, bii seen nawet la, parce que bee dañ ne woon du seen nawet. Léegi bii nii ma dégg ñu ne ñoo ngi ciy def ay jéego, te man ma dëkk zone yoo xamante ni dafay inondé chaque nawet. Te ba fii may wax ak yow gisuma fa ministre bi, gisuma fa ndawi ministre bi.
Déet waay.
Ah, looloo ma jaaxal de. Xam man lu may wax rek sama bopp laa koy seet ak ci fa ma dëkk.
Effectivement.
Mënuma koo natt Sénégal fépp parce que nekkuma fépp. Du ma ni demul fépp, waaye fa ma ne xam naa ne day inondé. Waaye ba nii may waxee ak yow, man gisaguma benn jéego bu ñu fa def. Te nawet bi léegi mu commencé, mi ngi commencé wis bët gi dem rek Thiès taw na. Léegi yooyu nañu wax lan lañ ci def.
Tey ci fajar dafa xiin.
Waaw, beneen bi, ñoom le 2 avril 2024 lañ jël lengeey. Mais ci diggante boobu yëpp lan lañ fi def? Budget yi ñu leen voteel, anamu fuñ ko dugal?
Voilà pertinence wu li Mané doon demandé.
Loolu lay laaj.
Rapport d'exécution budgétaire bi.
Gisuñu ko. C'est-à-dire yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne ñoom ñoo war a toog ci plateau yi, leeral nit ñi ni leen li yëg li yëg lii la, bu ñu amee lu ñu leen ciy tontu, ñu tontu leen ko.
Non grand, duñ toog ci plateau.
Mais nag bon, c'est dommage.
Aca doy na wax aca jaraaf, ñu wax ba tey ci pàcc bi.
Gars yi dañu am problème toog ci Gisuloo ñi ñuy yónni seen plateau yi ñan la?
Ñan?
Gars yi dañu am problème mu toog ci plateau yi di défendre seen 14 mois yi moom, un an yi moom.